Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Groupe wa aiddu lahum mastataatum min quwwa, seen mbokku Ahmed Lo mi ngi leen di nuyu, di leen gërëm bu baax, di gërëm di sant sëñ Xaali ci silsila bi nga xam ne indi na ko, tuddee ko ay na dalil. Xanaa li mooy gaynde goy topp ba mu yàgg rek mu albatiku ci sa kaw. Gone gu xamul day moytu mag mu xam. Li defe naa silsila bi dana leen indil problème, bu ko defee ñu may ñu jàmm. Man nag dama ci bëggoon a bokk. Li ma ci indi woon mooy li nga xam ne Ibnu Taymiya wax na ko ci téereem boobu ñu naan iqtidaau siraatil mustaqim li muxaalafati ashaabil jahim. Nee na man de xam naa ay gaay yoo xam ni dañuy sàkkoo xettal ci lenn ci ñuy dund ci ay tartar yoo xam ne dal na leen. Bu ko defee daañ leen wuññul tartar yooyu, moo xam ki ñuy sàkkoo ci moom xettal mi ngi dund wala mi ngi wala di génn àdduna, te léegi du ko yëg sax, du yëg sax ñi ngi sàkku ci moom xettal. Léeg-léeg benn waaye taxaw ni day ñaan Yàlla aw nit pour lor leen, njëkki saa gi rek benn waaye taxaw ni doo ko fi defee. Ka taxaw ni doo ko fi defee nag nekk kilifa yi kañ bëggoon a ñaan Yàlla, moo xam kilifa gi mi ngi dund wala dee na, waaye lu ci mën a nekk mën naa am. Nee na sabab bi li waral lool nag mooy ki défendre kiñ nam moon a lor dafa nekk koo xam ne kilifa la goo xam ni da daan digal lu baax kañ naroon a lor, wala mu ko daan tere lu bon, mu ko daan topp ci loola, moo tax tey mu mën koo défendre. Ah, ndeke kon am na kilifa yoo xam ni boo leen toppee daañ la mën a défendre ci buñ la bëggee lor, ku la bëgg a ñaan Yàlla wala ku la bëgg a njabar wala yu demee noonu, kilifa yooyu daañ la mën a défendre. Loola nag Ibnu Taymiya moom moo ko wax ci téeram boobu ma tudd léegi, tuddee ko Iqtidaau Siraatil Mustaqim li muxaalafati ashaabil jahim. Mi ngi ko tudd, mi ngi ko loolu mi ngi ko wax ci xëtu 707 ba 706, diggante 707 ak 706, loola ma nga ca. Kon loolu Ibnu Taymiya wax ci ni ab kilifa mën naa défendre ab lor goo xam ni bëggoon nañ ko defub taalibeem, loola ci gannaaw ba mu génne àdduna, wala moo xam muy dund te fàdduna nekkul ca bërëb ba, wala mu génn àdduna. Loola ñi ngi laaj ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi Ibnu Taymiya yi ni leen ay na dalil, ay na dalil. Am beneen Ibnu Taymiya nee na ci téere bi ma tudd léegi ba tey, te mooy Iqtidaau Siraatul Mustaqim, nee na am na ci bàmmeelu yonent yi ak nit ñu baax ñi ay karaama ak yërmande ak ay xorma lu ëpp lu gaa yi defe. Maanaam li gaa yi defee yaakaar ni moo fa am ci ay karaama ci ak yërmande ci xabru anbiya yi as-saalixuuna yi, liñ yaakaar nee na la nekk foofa moo ëpp. Léegi nu mu ko xamee? Kon ñi ngi laaj gaa yi Ibnu Taymiya yi foofu ay na dalil. Neewaat na li jiit loolu mi ngi ko wax ci téere bi ma wax sànq, waaye mi ngi ko wax ci page 736. La ko jiitu rek ci même page bi mi ngi naan bàmmeelu yonent yi ak nit ñu baax ñi, li nga xam ne ñu ngi ko fay tudd ci ay karaama ak i xar mbaax ak i xar baax, lu mel ne ay leer yoo xam ne day wàcc ca bàmmeel ya, ak ay malaaka yoo xam ne dañuy wàcc ca bàmmeel ya, ak seytaane yi buñ ñëwee ci bàmmeel yi dañ koy moytu, naka noonu bàyyi ma yi dañuy moytu bàmmeel yi, naka noonu sawara sax bu juboon bàmmeel yooyu dañ koy mbas, duñ jaar ci bàmmeel yooyu. Mel ne bu daay amoon foo xam ne ay bàmmeel am na fa, fekk bàmmeel yonent yaa nga fa wala ku baax, daay boobu bu ñëwee ba ci bàmmeel yi dañ koy mbas, duñ fa jaar. Naka noonu ñu baax ñooñu nga xam ne suul nañ leen wala yonent yi, ramm gi ñuy ramm ñañ dëkkal ci ñi dee nga xam ne ñoom lañ suulandoo foofa. Kon ndeke kon maanaam ñu suul la ci wetu ku baax, loola am na njariñ. Ndeke lu ci lu Ibnu Taymiya wax fii, loolu lu am njariñ la, ndax day tax kooka day ramm. Ak sopp giñ sopp ñu suul la ci wetu ku baax wala ci yonent, ci wetu ku baax Wala ci ku yonent ngir mu ràmm la maanaam. Ak boo demee di ko ziyaara wala ñu sul la fa, ak wéttal ga nga fay am ak dal ga nga fay am. Nee na ak wàccu mbugal ci koo xam ni doya dal na bàmmeelu yonent yooyu wala bàmmeelu ñu baax ñooñu. Nee na lii lépp fa jinsu haada xaqun, lu xeetoog lii yépp dëgg la. Kon ndeke ñu sula ci wetu ku baax day waral ku baax kookee ram la, day tax nga am fak dal, day tax nga am fak wéttal. Ah, ndeke dañ koo sopp sax, ndeke dañoo sopp maanaam ñu yóbbu la ci ku wali yu baax ñu sul la ci wetam. Lii Ibnu Taymiya moom moo ko wax ci téere boobu ñu naan Iqtidaau Siraatil Mustaqim ci safha 736 ba tey. Léegi nag ñuy laaj gaa yi tey Ibnu Taymiya yi lii nii fan la ko Ibnu Taymiya teg, ay na dalil, ay na dalil. Waaw, ba tey Ibnu Taymiya rahimahullahu taala nee na léeg-léeg xaal boobu ñu naan fanaaw mën na dal benn waaye ba mu dugg ci xulul ak littihaad te fekk mi ngi amee dëgg, ba nga xam ne xel mi day dem ndax dafa bëgg Yàlla ba gis bëggatul dara, bëggatul boppam, bëggatul dara, di tudd Yàlla moom képp lay fàttaliku ba fàttalikuwul dara, fàtte lépp, xelam fàddu ci lépp lu mën a doon, mu xam Yàlla kese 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 ba li ko wër xamatu ci dara, dem ba nga xam ni danaan anal xaqu, man maa Yàlla, wala mu naan subhaani, wala mu naan maa fil jubbati illa Allah. Te ndax kooku dafa dem ba nga xam ni dafa màndi ci bëgg Yàlla kese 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 ba yëgatul dara, ràññeetul dara, gisatul dara. Nee na bu boobaa koo kenn du ko mbugal, kenn du ko jàppe, dañ koy baal. Léegi nag ñuy laaj gaa yi Ibnu Taymiya yi loola fu mu ko teg, ndax yonent saa salaam da ko mas a def, ndax saaba yi dañ ko mas a def, wala kan moo ko mas a def ci saaba yi wala ci yonent saa salaam, wala la mooy dalil ci alquran wala sunna? Ay na dalil, ay na dalil. Lii yëpp nag ñun suñ différence ak wahabi yu yi mooy néewuñ leen dañ ko weddi, waaye daal ay na dalil, ay na dalil. Ndeke lii mën naa nekk, kon nag ay na dalil. Lii nag loola li ma wax léegi te mooy fanaaw boobu nga xam ni waaye day dem ba naan man maay Yàlla, subhaani maa fil jubbati illa Allah. Loola Ibnu Taymiya mi ngi ko wax ci Majmuul Fatawa ci xaaju ñaareel ba xët 396, fa la ko waxee moom Ibnu Taymiya. Bu ñëwee tamit ba tey ci taalibeem boobu ñu naan Ibnul Qayyim, moom nee na sa bakkan de wala sa ruux mën naa dem ba am jeexit ci aalam bi, ci àdduna bi. Nee na boo yaree sa bakkan ba nga xam ne tàqale ko naag bànneexu bakkan ba, nga yar ko ci jikko yu baax yi ak ci njàmbaar ak ci doylu, bàyyi lépp lu suufe, nee na dana dem ba nga xam ni sa ruux googu li muy man yaram sax du ko man, maanaam li muy man ajisaam yi duñ ko man. Dana dem ba nga xam ni mën ngaa xool benn doj, montagne, doj bu ngande, nga xool ko rek mu tas, mu xar, wala nga xool benn xayawaan bu mag mu daal dee ca saasa, wala nga xool benn xéewalu kenn rek nga xool ko rek nga bëgg mu dañ rek mu daal di dañ. Te la ne loolu boo yoree sa bakkan ba mu tàqali ko bànneex ba, loolu mën nga koo am. Léegi nag loolu Ibnul Qayyim mi ngi ko waxee ci téeram boobu ñu naan Ar-Ruux ci xët 286. Léegi nag loolu kenn weddu ko, waaye ay na dalil gaa yi Ibnu Qayyim yi ak gaa yi Ibnu Taymiya yi benn lañ. Ñu ngi leen laaj foofu tamit ay na dalil. Ndeke benn waaye mën naa yar bakkanam ba lépp lu mu bëgg ci àdduna bi rek bu ko bëggee rek da koy am ci te ruuxam moom moo ko def, force boobu ci ruux bi lay nekk, mais du nekk ci yaram bi. Loolu ñu ngi leen di laaj ay na dalil. Li nga xam ne moom lay mujjee, moom lay tëjee, mooy li nga xam ne Ibnul Qayyim wax na ko, nettali ko ci téeram boobu ñu naan Ar-Ruux la ko nettale, xët 48. Nee na Lu ëpp kenn nettali na ma, wa qad xaddathani, mi ngi dëgëral wax ji, wa qad xaddathani gayru waxidin, lu ëpp kenn nettali na ma ci nga xam ne sax jénguñu woon jëm ci Ibnu Taymiya, maanaam taxu ñoon jaxasoo Ibnu Taymiya wala daaw ñu jéng jëm ci ay waxam yu demee noonu. Nettali na ma ni moom de gis na Ibnu Taymiya gannaaw ba mu génne àdduna, mu laaj ko ay masala yoo xam ne dafa lëntoon ci moom, masala yi yenn yi faraayid la jëm ci wàllu miraas ak yeneen sax yoo xam ne bokkut ak miraas. Ibnu Taymiya daa koy tontu bu jub. Léegi nag Ibnu Taymiya naka la mën a tontoo gannaaw ba mu génne àdduna moom masala yoo xam ne léegi-léegi sax ñi dund sax xamuñu ko, ndax masala yu jafe la yoo xam ni ki koy laaj dem ba nga xam ne ko masala yooyu masala yu ko lënt la. Ibnu Taymiya nekk ca barzax di tonti masala loola, maanaam kan moo ko defoon, lan mooy dalilam ci alquran ak sunna, ay ana lay wax, maanaa daal ay na dalil. Ñu ngi nuyu waa groupe bi bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di sant bu baax a baax Cheikh Ghali Gueye ci silsila bi nga xam ni génnee na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.